Xeraw lu leen te ñëw nu xawtoo ngaaka, bàjjo ba daanu na ci digg géej ga. Wallaay Sëriñ Masamba keroog bam ne jirim fa Kawlax, géej gaa nga ànd ak dex ga léppi falax. Wallaay keroog bam ne jirim fa Kawlax, géej gaa nga ànd ak dex ga léppi.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mboolem mbokk yi nga xam ne yéen a safoo seen télévision Mafaatihul Bichri, xam ngeen ne niñ leen ko waxe woon démb ba tey, noo ngi fii ci Daaru Karim. Waaye xam ngeen nag noo ngi fii nag ci kër Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Modou Fati Khary. Xam ngeen ni comme niñ ko xam ne, yaakaar naa ni jëmm ji nga xamante ne moom ngeen di jàkkaar lool, yaakaar naa ne képp koo xam ne yaa ngi safoo seen télévision Mafaatihul Bichri miin nga ko, muy Soxna May Jamil Mbacke mi nga xamante ni Yàlla daa dogal muy doomi Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Modou Fati Khary moom Serigne Massamba. Tey jii nag ñu ñëw fii ci bisub Serigne Massamba bi, ñu fekk ko fi comme niñ leen ko xewoon léegi di amal ay ziar. Kon soxna si, ñu ngi lay ziar bu baax ci bis bi nga xamante ne mooy sa bisu maam, di la jox sa wàccuwaay, di ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala mu guddal saw fan. Waaye kon soxna si, tey xam nañu bisub ziar la, xam nañu bisub ñaanal Serigne Massamba la. Kon tey dañoo bëgg ab yóbbal nag boo xam ne di nga ko jox mbokk yi nga xamante ne ñoo safoo seen télévision Mafaatihul Bichri, ngir mbokk yi nga xamante ne dañoo sori te ñëw ñu maanaam ab yóbbal ci bis bi nga xamante ni mooy bisub Serigne Massamba bi.
Auzu billah, bismillah, inna wali Allah, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Sëñ Koso, jërëjëf, ñu ngi lay ziyaare bu baax a baax a baax, di am mbégte bu baax nag ci teewaay bi nga xam ne teew ngeen ko fii ci Daaru Karim, ci màggal gu tedd gi di màggalu Sëriñ Massamba. Yaakaar naa ni nga ko waxee rek, yaakaar naa ne Bichri TV moom, wax dëgg Yàlla, man moom membre laa fa, muy ci kanam caméra beeg ci ginnaaw caméra beeg, fu ne taxawee naa fa. Dafa mel ni yaatu naa fa lool. Di am mbégte bu baax a baax nag ci wax dëgg Yàlla am jéego yi nga xam ne dox ngeen ko. Ñëpp xam nañ ne Daaru Karim jegewul, ngir ñëw nemmeeku suñu ci bis bu tedd bii nga xam ne ñu ngi koy amalal Sëriñ Massamba. Ni nga ko seetloo, xam nga ne bis bi Touba lañ ko daan amalee, waaye Sëriñ Massamba moo toll noo xamante ne mi dafa mel ni attanatut, maanaam fañ ko daan defee dafa attanatul màggal gi. Looloo waral Sëriñ Moustapha Massamba mi nga xam ne mooy xalifa Sëriñ Massamba, Yàlla na fi yàgg loolu te wér, joxe woon ndigal kat ne màggal gi nañ koy amalee Daaru Karim. Muy ndigal goo xamante ne bii ndigal gu fekk si mbégte lool ci ñun la, ndax Sëriñ Massamba moom dafa mel ni ay mbiram mbiri sëriñ bi la, ndax Sëriñ Tuubaa moo doon wax naan dama sédd ñëpp bokk ak Massamba. Kon moom amul cër ci sëriñ bi, waaye moom cër la ci biir sëriñ bi. Loolu nag dafa di loo xamante ne bii day jaadu ñu koy fàttali saa su nekk, ndax ñëpp xam nañ ne Sëriñ Massamba, yaakaar naa sax du jar ñu dugg ci yenn détails yi taarix. Dafa mel loolu am na ñoo xamante ne bii xëy na danañ ci gën a ñaw lool. Waaye li ñuy wax rek mooy Sëriñ Massamba, en tout cas point bi nga xamante ne bii man jàpp naa ne mooy li nga xam ne mooy lu nécessaire saa suñ tuddee Sëriñ Massamba ñu soulever ko, mooy doxalin wi nga xam ne moo may Sëriñ Massamba li mu am. Te damay faral di wax ne kër Sëriñ Touba moom ku ci nekk rek ak na nga amee la nga am. Sëriñ Massamba nag dara mayu ko la mu am lu dul sax ci liggéeyal Sëriñ Touba ak taalibe, ndax la mu waxoon Sëñ Modou Moustapha rek ne ko nit bu fi jógee dañuy dondu lépp lu mu moom, te man alali sëriñ bi laa, kon ba ñuy dond dañ ma caa waroon boole. Te daana faral di wax Sëriñ Touba ne ko bu ko sëriñ bi daan wax naan Massamba dama bëgg nga wàcc, da ko daan wax naan ko Mbàkke boo wàccul ñun nan lañuy lu tax ñu war a wàcc. Dafa mel ni Sëriñ Massamba ci liggéey ci la ko suñ borom moom ay musta wàcc liggéeyal Sëriñ Touba. Loolu nag dafay doon loo xamante ne bii ñun ñi nga xam ne xëy na Sëriñ Massamba moo ñu defal li ñu am, ndax bu fekkee ne kër Sëriñ Touba kër gu yaatu la, di ëtt bu di ay buntu, ñun ci buntub Sëriñ Massamba fa lañ jaaree ba dugg ca kër ga. Kon dafa mel ni loolu mu nekkee woon ak liggéey boobu nga xam ne ca la saxoon, ñun mooy suñu cëslaay. Ci loolu lañ war a taxaw, ci loolu lañ war a dëgërlul. Kon Sëriñ Massamba moom doonul woon leneen lu dul taalibeb Sëriñ Touba boo xam ne ci liggéeyal ko ci la juddu, ndax xam naa ne juddub Sëriñ Massamba lu ñëpp xam la, ndax la nga xam ne sëriñ bi dafa jëflante woon nañ ko ak waajuram wu jigéen soxna Issa Dieye Diop, yaakaar naa ne lu ñëpp ràññee la. Kon dafa mel ni Sëriñ Massamba li ko indi jamono ba la ko fa jëlee ci Sëriñ Touba rek, ci ndigali Sëriñ Touba rek la nekkee woon. Musta sàkku dara boppam, musta bëggal dara boppam, bañ na ko ba ci beggub Sëriñ Touba la dëkk. Looloo tax booy seetlu kër waa kër Sëriñ Massamba yëpp Touba lañ ne, ndax musta sàkku lenn boppam.
Daaru Karim gii ginnaaw ndigal boo xam ne sëriñ bi moo ko joxe, ci la ko sancoon, waaye musta bëggal boppam leen, te ba mu ko sancee it jéem fee def dara, jéem fee liggéey leen lu dul toog ci peggu Sëriñ Tuubaa. Bi fi sëriñ bi jógee mu yeesalaat loolu ci sëñ Modou Moustapha. Kon loolu dafa doon lu am solo loo xam ne taalibe yi war nañoo jàngatee ak taalibe ak oyof lool ci sëriñ Massamba, ndax doomi sëñ Mor Anta Sali rek cër la bu rëy. Waaye boo ci boolee xam dëgg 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 kan mooy Sëriñ Tuubaa te teel koo nangul, ndax ñëpp xam nañ ne sëñ Massamba xamul waajuram, sëriñ bi moo ko tudd, nàmpatal ko ci boppam, miin loo ko boppam, yaral ko boppam. Kon sëriñ Massamba li doomi Sëriñ Tuubaa yi amul ci moom sax moom da koo am ci sëriñ bi. Waaw, mooy xasida yi da falaat doon ñëw, ndax sëriñ bi moo waxal boppam ne karaamati xattu yeddi, samay kiraama ci samay xasida la ne, waxaat ne xasidati faa xat xasaa idal karam. Kon loolu jëmm ja nga xam ne da koo jël dénk ko xasida yi, looloo tax bu ñuy gaaral sëñ Massamba naan laazan ba ku amul bàkkaar, dafa mel ni kon dafa méngoo ak cër bi nga xam ne sëriñ bi dénk na ko. Ndax bu daan faral di wax, maa ngi doon dégg ci Baye Abdou Dieng magu kër gi, mu naan sëñ Massamba da daan wax naan man ak Massamba ak xasida yi rek, man Massamba ak xasida yi rek. Xasida yooyu nga xamante ne bii Yàlla mën naa seede ne, te loolu yaakaar naa ne mag ñu bëri nettali nañ ko, ne xasida yi Sëriñ Tuubaa tiim ko xam lam ci lu mu bëgg a wax yombul. Te Sëriñ Tuubaa bu daan bind daawut maase. Ka nga xam ne nag moo waroon a mën a xam lan la ko sëriñ bi bindee, lan la ci sëriñ bi jublu, ci ban anam la ko bindee ba mën koo maasal boppam, kooku dafa mel ni ku ñu waajal la ba man loolu. Ndax sëriñ bi dama koy faral di fàttali bu ñuy wax ci wàllu xam-xam wala ñuy wax ci wàllu daraja, Sëriñ Tuubaa dafa utantewul daraja, Sëriñ Tuubaa dafa sàkkuwul daraja, suñ boroom da koo may daraja te sàkkuwu ko. Ndax li may faral di wax bi mu naan malakanil furhaana wal funoona an lisiwaa yaa zahzahal anina, suñ borom daf ma moom loo alxuraan, waaye boole ba ma moom loo alxuraan moom loo ma hadis, dafa jël bépp xeetu xam-xam mu moom loo ma ko. Kon kooku newul ne man damay sakku wala newul ne man damaa lii, malaka nii la wax, suñ borom moom loo na ma. Ba muy waxit ne ba mu delloo ci ne am ne malakanil maliku wal mu malliku maa doona xoo tahribu wa tamliku. Kon ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen, lépp loo xam ne am na ko rek dafa am ci lu mu ko teg, loo xam ne mooy suprématie bu ko Yàlla defal laata sax muy doon jëmmi Serigne Touba. Mooy li may faral di wax naan ñëpp a baax, sëriñ sëpp a fonk alxuraan, sëriñ sëpp a tegi daara, sëriñ sëpp a dundal diine. Ay Serigne Touba dafa tollulu ak ñoom échelon, ndax bokkul ak ñoom même répartition. Bu ko defee képp koo xam ne xaw ngaa muus tuuti da ngay nangul loolu sëriñ bi. Mel ni sëñ Massamba nag dafa jiitu woon ci ñi nga xam ne dañoo nangul loolu sëriñ bi, ndax sëñ Modou Moussa ak sëñ Fallou ak doomi Sëriñ Touba yi nga xam ne ay mag lañu, ñëpp xam nañ ne sëñ Daam moo leen dalal jàngal leen. Waaye loolu ñu am ci sëñ Daam, dafa mel ni sëñ Massamba loolu la am ci ku tedd ki. Toog kuréel jàng xasida, sëriñ Massamba ko njëkk a def. Durus xasida, sëriñ Massamba ko njëkk a def, ndax moo maas xasida yi bañ mën koo durus. Te it loolu dafay perpétuel, ndax sëriñ bi gannaaw ba mu waxee ne moom mooy Abdullahi wa Xaadimu Rasul yi, jéemu la représenté leneen, jéemu la doon leneen. Kon dafa mel ni loola sëriñ bi moo fàggul boppam ña nga xam ne dañuy àndandoog moom nag ci mission boobu. Parce que mission bi guddoon na, yàgg na, sori woon na, tiisoon na, bëri woon na ay gàkk-gàkk. Waaye loolu bu amee, mag ña dañoo taxawoon nag. Maam Thierno Ibra Faty nekkoon ci kër ga, maam Cheikh Anta xam nañu li mu daj ci yoon wi ak xam nañ dooleem ak darajaam fekkewu ko. Ku mel ni Sëriñ Afia nga xamante ne bii li sëriñ Tuubaa waxoon ne moom moo ko doy imam, ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xam ne sëriñ bi dafa bokkoon ak ñoom, ku mel ni sëriñ Mor nga xam ne kilifa la woon ci zaahir ci sëriñ bi, waaye nangul ko nag darajaam. Waaye nag bu ñëwee ci sëñ Massamba danañ xam ne it moom it jàmbaar la woon ca wàllu woowu. Waaye dafa fekk nag mu nekkoon caakuteef, mu nekkoon daal loo xamante ne bi Yàlla moo ko sàkku ngir mu mën a liggéeyal Serigne Touba.
Dafa am loo xam ne yonent bi sunu borom doo wax ni laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Kon dafa mel ni yonent bi lanu sunu borom wan ni nañ ko def muy suñu royteef. Ma bëgg nga ñëw soxna May fi jamono toll, ndax kon ndaw ñi màggal yi dañoo war di dem rek lekk naan daal di ñibbi, déedéet. Kon ndaw ñi tey war nañoo jël ku mel ni sëñ Massamba def ko référence, ndax sëñ Massamba li ci gën a neex mooy da ngay gis ni moom daa dugg ci biir sëñ Touba, maanaam lépp sëñ Touba ko defal, lépp sëriñ Touba ko defal. Kon ban yóbbal ngay jox ndaw ñi nga xamante ne tey ñooy ndawi diine, Diine lislaam, waaye ñooy ndaw yi yaakaar Sëñ Tuubaa, maanaam wan yoon lañu war a jaar ngir mën a liggéey ba am fi lu baax ci seen àdduna ak seen àllaaxira.
Te it amuñu lu dul Sëriñ Massamba, gisuñu lu dul Sëriñ Massamba, ndax Sëriñ Massamba moo ñu may lu ñu am ci sëriñ bi. Ndax yaakaar naa fi ma toog, bu dul woon ak Sëriñ Massamba, du ma toog fii nga toog fi nga toog, ndax ci lislaam sama kilifa nga. Waaw, kon nag dañuy santaat bu baax a baax a baax a baax, di santaat Serigne Touba mi nga xam ne moo ñu nag booleeg Serigne Massamba, ndax jàpp naa ne bokk ci kër Serigne Massamba du lu yomb, privilège la. Di sant mbokk taalibe yi nga xamante ne bi fu ne jóge nañ fa ngir ñëw di ziyaare Serigne bi, di fasaat tamit suñu laxasaay ak suñu njëbbal ci suñu wasila mi nga xam ne moom lañu yaakaar àdduna ak àllaaxira ak fudul sax àllaaxira, muy Serigne Cheikh moom Serigne Modou Fati Khary mi nga xam ne mooy suñu yaakaar tey ak ëllëg, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér, ba li mun naa la liggéeyal baayam ak maamam mu liggéey ko, li nga xam ne bëgg na ko liggéey ci biir ëttub Serigne Touba it ñu gunge ko mu ànd liggéey ko ba ñëpp teg ci seen bët. Di ziare bu baax, di ziare suñuy waajur, di ziare suñu waajuru jigéen bu baax a baax a baax, di ko sant bu wér a wér ci pësteef bi ak liggéey bi ak laxasaay bi ak wax dëgg engagement bi nga xam ne am na ko ci kër Serigne Massamba, ndax dañoo amul lu dul Serigne Massamba. Di sant ñi nga xam ne teew nañ fi ñëpp, duñu lim, te liggéeyub Serigne Massamba rek tax leen a jóg. Di vraiment sant nag particulièrement Bichri TV, di ko njëkkee sëñ ma jàmma, sama nijaay, sama xarit, sama mag mi nga xam ne jugul ci di liggéeyal Serigne Touba, jugul ci di sonn ngir liggéeyal Serigne Touba, di ko ziar bu baax waa Touba Denver, waa Touba Washington ak New York yëpp. Di la ziar bu baax suñ ko so, di la wax dëgg jox sa wàccuwaay bu baax, di bég bu baax a baax a baax, di wax rek ne lépp loo xam ne jubul ci kàddu yi, suñu ñàkk xam-xam ak suñu ñàkk mën a wax la. Lépp loo xam ne jub na ci, ñu xam ne ndimbalul Yàlla la ak darajey Cheikh Massamba. Di sant bu baax suñ ko so, di la gërëm bu baax. Wa axiru daaxwaana ani
alhamdulillah. Leen te ñëw nu xawtoo ngaaka bàjjo ba daanu na ci digg géej ga. Wallaay Sëriñ Masamba keroog bam ne jirim fa Kawlax, géej gaa nga ànd ak dex ga léppi falax. Wallaay keroog bam ne jirim fa Kawlax, géej gaa nga ànd ak dex ga léppi falax.